Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, mbokku taalibe yi, di gën a fësal suñu ziar suñu ñaari soxna yi nga xamante ne ñoom lañ feggool jotaay bi. Ñu nekk ci suñu ñaareelu plateau, thème bi nekk set ak nu jigéen di def ci këram ba set, ba toppatoo këram ba mucc ci ay infection aussi. Ñi ci ànd ak suñu jëwriñ soxna Khady Faye ak suñu jëwriñ soxna Fanta, nekk sage-femme ci district sanitaire bu Sokone. Am naa bu ko defee dañuy tàbbal suñu laaj, dañuy bàyyee suñu jëwriñ yi kàddu gi, ñu dugg nuyoo balaa ñuy tàmbali jotaay bi. Soxna Khady, bismillah.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokk soxna yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu soxna Ndeye Mati, di ko jaajëfal ci dalal bi, di nuyu soxna Fanta bi mu bokkal plateau bi, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di nuyu ak a ziar suñu sang Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di ñaan mu yàgg fi lool te wér Mbacké, di ko ziar, di tuubal ñëpp, di baalu àq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu koor ak jaamu Yàlla liñ ciy def yëpp, may ñu fekkee ay at yu bëree bëri te bu ñëw dàq borom bi si barke Maoul Hayaat Mbacké yaaram. Yàlla na fi yàgg, yàlla na wér. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf jëwriñ, amin ci ñaani. Bismillah soxna Fanta, ñu bàyyi la nga nuyu.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Bokk soxna yi, ñu leen di nuyu, di leen di ziar, di jiital ci nuyu bi sañu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak njabootam yépp. Ñuy nuyu tamit di ziar soxna yi fi teew yépp ak sama jëwriñ bi soxna Xadi, ñu ngi lay ziar, di la delloo ziar. Soxna Mati, yow tamit ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte trop tey toog ci plateau bi pour waxtaan ci infection génitale. Waaw, donc di wax bisimilah.
Jërëjëf jëwriñ, waaleykum salaam, dalal ak jàmm ci jotaay bi. Am naa di fàttali rek ne thème bi nga xam ne moom lañ am yéene waxtaane mooy set ak nan la soxna di def ba gérer këram ci anam ba gën, ak infection yi nga xamante ne ni moo mën a dal soxna si, nu muy def ba mucc ceeg xeeti mel noonu. Naa bu ko defee dañuy tàbbal suñu laaj bu njëkk, ñu koy jagleel suñu jëwriñ soxna Khady Faye. Soxna Khady, ñu bëggoon xam soxna ana yoon yoon la war a mën a jaar ngir setal këram.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati, ñu ngi lay jaajëfal si laaj bi, di wax ne kër moom mooy bërëb boo xam ne ay nit ñoo ko dëkkee. Ñun waa kër Maoul Hayaat nag, lu ñu war a bàyyi xel mooy kër googu lu yaatu la fii si Afrique. Ñun waruñoo bokk ci ñu jàpp ne kër mooy papa, yaay, doom. Déedéet, ñun bokkuñu foofu. Kër nekkul borom kër, soxna ak doom. Fii Afrique kër dafa yaatu: borom kër, soxna, yaay, papa, maam, bàjjan, ñëpp si kër gi lañ bokk. Mbooloo moomu nag bokk dëkk si kër gi, ñooy ànd seen kër, bokk seen lépp. Kon kër googu dafa war a set. Soxna si ne si kër gi nag na jàpp ne lépp luy setal kër gi moom la war. Bu mu ci xaar kenn, bu mu ko wujjee ak kenn, bu mu ci déngandiku kenn. Lépp lu war pour kër gi set rek, soxna si la war mu def ko yëfu boppam. Bu xëyee ne ca te bañ caa xaar kenn, donte ay junni soxna ñoo ne si kër gi, ku nekk na jàpp ne lii lu koy defar man la. Loolu buñ ko defee rek, defe naa set bi du nekk jafe-jafe si kër gi. Gannaaw kër gi bu setee, kër gi war naa am jàmm, ndax kër nañu xam ne dalluwaay la. Ñi nekk si kër gi, bu ñu xëyee, ku nekk day xëy dem di wuti loo am pour andi si kër gi. Ñii xëy, ñii dañuy jànq ñib si, ñii dañuy gontu ñib si, ñii dañuy fanaan sax wala ñu ñëw guddi. Kon ñooñu lu ñu sonn sonn, bu ñu duggee si kër gi war nañoo mën a dallu. Kon kër gi nañu xam ne bërëb la boo xam ne dañ fiy dalloo. Lépp lu waral nit bu duggee mën a dallu rek, loolu nañ koy sabab lu ñu soxla yi te di ci xëy suba ak ngoon ci kër gi di set, di am dal. Gannaaw kër gi ba mu setee, gannaaw kër gi ba mu amee dal, kër gi tam war naa ordonné tam. Lépp lu fi ne si kër gi lee fa waa nekk, ku ne si kër gi tam yem fa nga war a yem. Nga xam ne loolu moom day dimbale ñi dëkk si kër gi pour dëkkin bi neex, pour dalluwaay bi mën a jàppandi si jëpp tam, nekk bërëb boo xam ne ku fi dugg rek loo sa coono moom day wàcc. Bu ñu jógee si loolu, ñu ñëw si soxna si si biir kër gi, nga xam ne lépp leen si kër gi tam yaa ko war a sàmm, di sàmm li si kër gi, di ko toppatoo, luy dugg si kër gi nga di ko xam, lu cay génn nga di ko xam, di saytu li ne si kër gi tam, parce que yow mi si soxla si kër gi, yaa yow la war, yow soxna si, di saytu li ñuy andi si biir kër gi. Moo xam sa loxo lañ ko teg, moo xam teguñu ko sa loxo, mais saytu bi yow la war, di xam li kër gi di soxla, ngay rationaliser nag soxla boobu. Rationaliser mooy lan? Lépp lu kër gi soxla.
Na nga ko yemale si am waa kër gi, si dooley waa kër gi, bañ a jël soxla kër gi def ko ba mu ëpp nit ñi lu ñu andi si kër gi. Loolu yëpp du yombal dëkkin bi. Gannaaw yow ba nga sàmmoo saytu ak di sakkanal li si kër gi, ñu xam ne kër gi daal li ëpp solo si kër gi daal si kaw soxna bi la wékku. Kon soxna soosu war na jëfandikoo bu baax a baax li nga xam ne mooy ngànnaay yi nga xam ne moom la ñuy dénkaane, di ko dénk suñu bopp ñun nii nag, jiital suñu bopp soog ci teg bépp kuy soxna. Ñu xam ne de suñu bés bii bésu soxna yi la, moo tax lépp lu laal soxna rek dañ ko see bugg a waxtaane ngir jëriñu si, ngir dimbalewante ci, ngir dooleel ko suñu bopp ba nga xam ne suñu kër moom dinañ ko mën a téye si gën kaa rafete anam. Soxna Ndeye Mati, ñu ngi lay jaajëfal si laaj bi.
Jërëjëf jëwriñ, kàddu bi am na solo, tontu bi nga tontu leer na te matale na sëkk. Am naa dañuy jaare noonu tàbbal laaju ñaareel bi. Ginnaaw bi ngeen ñu leeralee ne soxna si nekk ci néegu sëyam dafa war a toppatoo këram, war a set, war a ordonné, war a organiser wu. Léeg-léeg soxna si tamit am ay yu koy gaar, lu mel ni infection vaginale ak xeetu mel noonu. Ñu bëggoon xam, soxna Fanta, nga nekk sage-femme bu mag ci district sanitaire bu Sokone, ñu bëggoon xam lan mooy infection vaginale ak yan mandarga mooy permettre soxna si mu mën a xam ne dafa am infection vaginale.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Soxna Khady Faye wax na fi lu am solo mi ci wàllu set. Infection vaginale nag lu yaatu la, ba pare sonnal jigéen ñi trop. Lu koy joxe tamit bëri na. Njëg am na ay mycose vaginale, ay vaginose bactérienne, infection à chlamydia, am na tamit ay infection sexuellement transmissible yoo xamante ne ci wàllu sëy la ko nit ki di jëlee. Loolu lépp bokk na ci luy gaar jigéen ñi. Yaakaar naa sañu consultation lu ci gën a bëri ci loolu am képp ku ñëw daal, yaakaar naa diñ ci am wàll. Waaw, léegi naka la ñuy xamee ne danga am infection? Parce que léegoo léeg sa kanam ji mun na di xasan, muy génnee ndox, wala mu am benn xet boo xamante ne daanoo ko faa gis, wala perte blanche yi bëri trop, parce que tamit perte blanche am na yoo xam ne c'est physiologique ci nit ki, surtout léegoo léeg balaa ngay gis règle wala après les règles day ñëw, mais du bëri trop. Mais bu commencé bëri, am ay doñ mel ni soow bu wey, wala mu changé couleur gris, léegoo léeg mu am xet. Am na tamit ci xet bi sëcc ñu naan odeur de poisson pourri, léegoo léeg day am. Yooyu yëpp boo ko gisee ci infection lay doon, infection vaginale lay doon. Day léegoo léeg kanam gi di xas, mu am ay picc, mun na nekk allergie tamit, mun na nekk irritation, mais lu ci gën a bëri infection lay doon. Ku ko gis rek war ngaa dem ci kër docteur bu la gën a jege.
Jërëjëf jëwriñ ci leeral bu am solo boobu. Am na bu ko defee dañuy des ci soxna yi ba tey, ndax waxtaan bi ñoo ko lal. Ñu bëggoon indi suñu laaju ñetteel di ko jagleel suñu jëwriñ soxna Khady Faye. Ñu bëggoon xam soxna si nga xam ne moo ngi toppatoo këram, nan lay def, lan lay gànnaayoo ba toppatoo googu daal doon loo xam ne lu sax lay doon.
Jërëjëf soxna Ndeye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax si laaj bi. Gannaaw bañ ne kër gi moom set na, kër gi ordonné na, kër gi ñu ngi koy saytu, ñu ngi saamu lu fi dugg yëpp. Ah, lu ñuy say dimbale nag dina bokk ci toog si kër gi. Buñ buggee nag loolu sax si kër gi tam nañu toog. Waxuma nag ne bu kenn liggéey, ku am sa liggéey boo xëyee na nga ko dem liggéey, bu sa heure liggéey bayee nga ñëwaat sa kër toog. Ku am yitte booy doxi te buy farata nga dem doxi ko, kuy jàngi na nga dem jàngi, waaye loolu yëpp farata ba fu mu sa yem rek nga dellusiwaat sa kër toog. Ndax suñu tàng bu baax bi kat, yal na fi yàgg, yal na wér, daf ñuy wax ne defar dafa laaj ak taqoo. Kon yow kër gi boo fi toogee di nga xam li fiy xew, boo xamee li fiy xew di nga agir, te sa action bu baaxee, bu normalee, di nga saafara la commencé woon a jóg. Kon nag toog si kër gi farata la si soxna sëpp. Bu ñu toogee si kër gi tam ñu ban di neenal suñuy waxtu, moytu réseaux sociaux yi. Loolu dañ koy wax di ko waxaat, ku baax ki toujours daf ñu koy fàttali, nga xam ne réseaux sociaux yi ak lu mel ni média yi, télé yi, loolu jël suñu temps ci lu bëree bëri bëri bi. Di nga gis soxna buy togg sax, nga xam ne togg bi temps bi mu jël téléphone ba mu ngàmb moo tax temps togg bi jël temps bi, mais mënoon naa ñàkk, te loolu yaa ngay yàq gaz ba, yaa ngay perte sa temps. Kon yooyu lu baax la bu fekkee ne xam nañ nañ koy jëfandikoo, xool la cay njëriñ, la ñu say yokk si suñu diine, di ñu yokk si suñu àddina, ñu ko say xool. Buñ ca noppee li des si suñu temps ñu bañ ko see sànq, bañ di neenal suñuy waxtu si loolu. Ku baax ki yaakaar naa bu yàggu rek soññe na si ne suñu waxtu yi lu cher la, kon nañ buñ ko di neenal si yooyu. Lépp loo xam ne day wowal suñu xol, ab po la, ab caaxaan la, buñ ca jeexal suñu waxtu. Kon bu ñu jógee si réseaux sociaux yooyu, nañ xam ne muñ moom jëwriñ li ñu ci wax nii mënuma cee dellusiwaat bay andi lu ko ëpp, waaye lu baax la. Ku ne si kër gi moom foog nga muñ, Boot ñëpp, foog nga yaatu, uuf ñëpp. Buñ ci jógee tam, foog ñu soxla jikko ju rafet bi nga xam ne sang bu tëdd bi chaque jour si la ñuy woo nañu am jikko ju rafet. Jikko ju rafet mooy yow bul lor kenn, ku la lor nga muñ ko ngir Yàlla. Bul tooñ kenn, te ku la tooñ it nga muñ ko ngir Yàlla. Yow mi ne si kër gi, yaay yaayu ñëpp, yaa uuf ñëpp. Loo gis loo mën a defar, defaral te Yàlla rek tax, di def ngir Yàlla, bañ a def ngir kenn, parce que ku tax ngay def tey, bu subaa bu la meree doo def. Ku tax ngay kuy def ngir ñu gërëm la, buñ la gërëmulee dootoo defati. Waaye Yàlla moom dafa commencé wul fenn te jeexul fenn. Bi ñuy ñëw si àddina fii lañ ko fekk, bu ñuy dem fii lañ koy bàyyi. Kon Yàlla boobu buñ koy xool di ndimbali ko wax ji suñu wax sang bu tëdd bii di wax si ñun, nga xam ne du tàyyi di wax si ñun chaque jour, mi ñuy teg si yoon ba. Yoon boobu bu ko topp de doo sonn te di nga téye sa kër te gën nga rafet anam. Maa ngi tuub bu baax si wax ji, ndey.
Jërëjëf jëwriñ, kàddu yi am na solo. Jërëjëf ci soññe yu mat a bàyyi xel yooyu. Ginnaaw bi ngeen ñu leeralee soxna si nu mu war a def ba takkoo ak set gi nga xam ne moo ko war ci këram, toppatoo geeg yu mel noonu, dañuy ñëwaat ci soxna Fanta. Ñu bëggoon xam soxna si nga xam ne moom gis na ne am na ay infection vaginale, xam na ko ci ay mandarga yu wuute, moom yan traitement ngeen koy kii daal, ngeen koy jox wala ngeen koy baaxee?
Waaw, xam naa, jërëjëf soxna Mati. Traitement nag, xam naa duma ko baax fii parce que traitement infection dafa spécifique ak ñu koy joxe. Tey boo ko gisee, da ngay dem kër docteur. Boo demee, moom dina la xool, dina def interrogatoire, dina la laajte, def examen clinique am, def examen physique, dina la saytu, dina xool foofu infection bi nekk, dina xool naka la mel tamit. Waaw, balaa mu lay prescrire ay médicaments. Léegoo léeg dañuy gis nit ñi dañuy faral di dem ci TikTok bi wala ci yeneen ci réseaux sociaux yi, di gis foofu ay astuces, ay affaires yooyu yëpp baaxul, day yokk ay infection. Yooyu yëpp da ngay gis ne dafa doon loo xamante ne day gaañ jigéen, day yokk infection, mooy andi yeneen complication yu gën a bari ba mun na dem ba andi infertilité. Léegi bu ma ñëwee, mun naa ñu yaakaar naa ci prévention bi benn yoon.
Bien sûr.
Mun a tënk lépp benn yoon. Waaw, parce que luy gën a joxe infection sax, bu fekkee ci jeune fille yi, mun naa ne seen sous-vêtement yi.
Sous-vêtement.
Waaw, sous-vêtement yi ñuy kii yu serré yi ñuy sol léegi wala ñu tegle ko ba pare, du nekk coton. Ba pare set bu ci war, buñ paree, comme ni ko soxna di waxee, duñ ko defee noonu. Léegi-léegi boo paree ci say sous-vêtement, ci benn ruq rek nga koy wékk, naaj du ko laal, doo ko paase. Boo paree nga ñëw kiiwaat ko. Loolu bu perte yi wàccee jaxasoo moom, dina am yeneen bactéries yu fay yéeg, mu gën a andi nit ki problème. Bokk na tamit ci toilette publique yi ñuy partagé, toilette yu ñàkk set, ndox yi fay nekk yi ñuy utiliser tamit. Yooyu tamit bokk na ci. Bokk na tamit ci ñu war a jàngal xale yi tamit naka la ñuy defaroo bi ñu jógee ci wanag bi. Ña xamante ne bi ñuy defaru du ñu jël ndox bi di ko andiwaat ci kanam. Loolu mun na yokk infection. Waaw, loolu mun na andi infection te baaxul. Waaw, léegi bu ma ñëwee ci wàll comme ñii di sëy, lu ci gën a bëri, première cause d'infection yi, dañuy faral di naan manque, léegi-léeg dañuy naan manque d'hygiène, mais ñun dañuy faral di wax ne set gu ëpp tamit. Comme jigéen nga yaakaar ne yow sa kanam dafa tilim, lu nekk nga dugal ko fa, nga ne da ngay raxas wala jël savon yi, day yàq flore bi. Kanamu jigéen daa am lu fa nekk, benn genre écosystème bu fa nekk, environnement bu am yor ay microbes yu baax yoo xamante ne ñoo ñuy protéger. Bépp microbe bu ñëw, écosystème boobu da koy neutraliser. Léegi yow boo jàppee ne yow dangaa set, lu nekk nga dugal ko fa, surtout jël say loxo di raxas ci biir, yooyu yëpp c'est à éviter. Jël tamit yenn gel de douche yi di ko utiliser tout le temps, day rey flore bi. Loolu day tax sa kanam bi day fragile, lépp lu fa dugg rek andi la infection, parce que naturellement ñu dañoo yor ay kii yoo xamante ne yooyu ñoo ñuy protéger. Jërëjëf.
Jërëjëf, xam naa dañuy des ak yow ba tey rek, ndax mën nga ñëw wax ci wàllum prévention ba tey.
Waaw.
Soxna si nga xamante ne dafa toll ci gis mbaax ak yooyu, yan serviette hygiénique nga koy préconiser pour mu mën a mucc ci infection yi?
Waaw, serviette hygiénique duñ tudd benn kii tur, mais bëri na ay serviette hygiénique yu gars yi di utiliser. Mais boo seetloo léegi, gars yaa ngi defar serviette hygiénique tissu coton yoo xamante ne boo paree c'est di nga ko mën a utiliser waat, di nga ko mën a defar ba mu baax, nga weer ko ci naaj ba mu baax, nga passé denc. Saa yoo gisee sa période muy ñëw, mun nga koo génne waat sa defaraat ko, weeraat ko, doo koo utiliser.
Am na, parce que dafa war a doon loo xamante ne coton la, moo ñuy gën a dimbali daal pour wàññi infection yi.
Jërëjëf soxna Fanta, kàddu yi am na solo lool. Xam naa ñun ñëpp mën nañ cee jariñu buñ ko teewluwaatee bu baax. Xam naa dañuy jaare noonu jox kàddu gi suñ jëwriñ soxna Xadi Fay, mu ñëwal ñu ci yan njariñ ñoo mën a nekk ci soxna si nga xamante ne nii moo ngi toppatoo këram di ko setal na mu ware. Bismillah jëwriñ.
Jërëjëf soxna Ndey si laaj bi. Waaw, loolu de jàmm rek moo si tukkee, ndax kër gi nga xam ne set na, ordonné na, kër gi am na jàmm, am na dal, kër gi yaa ngi koy saytu, yaa ngi sakkanal, yaa ngi yaxanal li fiy dugg yëpp, kër googu jàmm rek dafay nekk. Ndax yow bi fi nekk boo amee jàmm ak ñëpp, di toppatoo kër gi, di toppatoo ñi si kër gi yëpp, ñooñu tam faw ñu yéene la jàmm. Ndax yow boo yoree seen jàmm rek, ñoom ñu yor sa jàmm. Ñëpp bu ñu fi dëkkee yéene lante jàmm, ñëpp di wuti di andi, kon foofu naataange dafay nekk. Jàmm fu mu ne te tee faa jóg, naataange am fa, yërmande Yàlla wàcc fa. Ndax loolu suñ sang ba tëdd bi da koy jàngale bés bu nekk, nee na nañu yéene lante jàmm, ku nekk yéene sa morom jàmm. Mbuub moo yëkkati balaa nga koy solal sa morom bu soxna, nga sol ko ba pare ba xam na muy mel si yow. Bu jekkee si yow nga solal keneen, bu jekkul si yow nga xam ne waruma ko solal keneen. Ku nekk mu nañu nga bëggal sa bopp li nga bëggal morom ni. Suñu référence bëri na lool, ndax soxna Xadija bi nga xam ne moo njëkk a nekk soxna si diine, dañuy wax toujours njàmbaaram, duñu nettali toujours jaar-jaaram ak njàmbaar ak liggéeyam bu rafet bu mu def si diine, ba nga xam ne ay ati at la fi jóge te ñu ngi koy fàttali ko ba léegi. Soxna Maam Jaara bi nga xam ne moom lañ doon màggal bés yu yàggul yi rek, ñuy wax njàmbaaram koo xam ne moom njàmbaar ga fa mu gën a fës mooy liggéey gu metti ga mu liggéey sa kër ga. Kon nag nañu moytu tayal ñu ni te fas yéene nangoo liggéey si kër yi, te xam ne soxna yooyu tey jii jóge nañ fi, waaye seen jëf jëf na fi, seen ngërëm, seen jikko yu rafet, seen taxawaay si diine moom la ñuy waxtaane ba léegi. Ña doon jaay fula ak fayda, ña doon defante, kenn tuddu leen si dara. Suñu yaay Astu Sila mii nga xam ne dañ koy ñaanal Sila, yal na fi yàgg, yal na wér, yal na Yàlla guddal fanam loolu. Sila moom mii mi ngi nii, saa yu toogoon ak ñun def ñuy yedd, def ñuy waxtaanal. Loolu yëpp ay jaar-jaar la. Ñun ñi tam si kanam dañ fiy jóge, kon war nañ fexe xam ne soxna yu baax yi moom jeexu fi, ñi ngi ñëw. Doom yu baax yi jeexul, ñu ngi ñëw, te ku nekk war nga nekk sa yitte nga am si. Wala boog boo ci amul sax, boo fi jógee nag sa tur nag des si diine, desin bu rafet. Ndax diine bi bu ko kenn téyewuloon ñun duñ ci jot. Ña ko doon téye ay góor lañ, waaye ay soxna lañ àndaloon, ay soxna ñoo leen jur, ay soxna lañ nekkaloon. Kon soxna moom liggéeyam dafa yaatu. Soxna liggéeyam dafa yaatu. Ñu góorgóorlu baax tam ci yar njaboot gi. Nit ki ku baax bu defee si yow jikko, boo ko gërëmee war nga fexe mu nekk sa njaboot. Kon xale yu ndaw itam nañ leen yar si keppaaru Maoul Hayaat, nañ leen toqi si njàngale Maoul Hayaat. Ndax ñoom kat ñooñu ëpp chance, chaque jour dama koy wax, ndax ñun dañoo judd taxawaal ba doyal soog a ñëw. Ñoom nag dañoo judd si njub, xamuñu luy njubadi. Kon nag nañ leen ci dimbali bu baax a baax. Yal na ko Yàlla yombal si ñëpp ci barke Maoul Hayaat. Jërëjëf soxna Ndeye Mati.
Allahumma amiin ci ñaan yu am solo yi ak kàddu soññe yi. Jërëjëf, sant nañ leen bu baax. Xam naa di fàttali rek ne liñ doon waxtaanee mooy wàllum set gi nga xam ne dafa war jigéen ci néegu sëyam ak loo xam ne dafa jëm ci ay infection vaginale, nuñ koy fajee ak lan mooy ay màndargaam. Xam naa dañuy bàyyi waa jotaay bi rek, képp koo xam ne am nga ay question yoo xam ne da nga koy posé ci wàllum set wala ci wàllu infection vaginale, ñu bàyyee leen kàddu gi, moo xam ay contribution la wala ay laaj. Xam naa jot nañoo am ñetti question yoo xamante ne soxna Fanta lañ koy laaj. Laaj bu njëkk bi mooy ndax ku wasin faaw mu toog 2 weer doog a set? Ndax soxna si nga xam ne dafa wasin daal dafa war a toog 2 weer soog a set?
Set, déedéet, parce que nit ñi dañoo ute. Mënuñoo wax tamit ne diw période bii la war a set, waaw, wala période bii la war a set, waaw. Mais am na ñoo xam ne dañuy teel a set. Lu ci gën a bëri day dem ba 40, day dem ba J 40, waaw, day dem ba J 40. Mais léegoo-léeg nit ki mën a set balaa boobu. Waaye comme ndax day am 3 weer moom, lu ci gën a bëri du egg foofu. Balaa 40 rek day fekk set. Balaa 40 bëri, mais comme
Baax na, tontu bi leer na. Comme ni nga ko leeralee rek, nit ñi dañoo wuute, gon set gi tamit day wuute. Nit ñi mën nañoo gis, mën nañoo set 40 jours, am na ñoo xam ne mën nañoo set lu ko yées, am na ñoo xam ne mën nañoo set tamit lu ko ëpp. Ñu ñëw ci laaju ñaareel bi. Laaju ñaareel bi ñu kii day laajte ba xam ndax kuy nàmpal dafa war a, ndax kuy nàmpal te fóotul mën naa ëmb? Maanaam kuy nàmpal ba pare Di indisposé, ndax mën naa jël ëmb?
Ëmb kay, kuy nàmpal te fóotul mën naa jël ëmb, parce que léegoo léeg dañuy faral di naan méthode maman, comme booy nàmpal am na sa yaram yu muy kii ba nga xamante ne yow doo dina dem ba 6 mois. Léegoo léeg tamit mën na dem ba 2 at. Am na ñoo xamante ne bi ñuy nàmpal duñ fóot ba keroog ñuy feral. Mais nag booy nàmpal am na ñoo xam ne mën nañ cee jëlaale ëmb te fekk duñ gisaat fóot. Même balaa si am na ñoo xam ne dañuy jëlaat ëmb. Loolu ça dépend tamit ci ñi ci gën a am na ñoo xam ne dañuy nàmpal ba keroog xale bi di fer ci lañu ko gis. Am na ñoo xamante ne dañuy nàmpal di gisaat. Loolu moom boo koy xam accepté tey xale bi. Mais am na ñoo xamante ne tamit balaa ñoo gisaat règle sax dañuy jël ëmb.
Dëgg la, tontu bi am na solo lool. Xam naa dañ lay relancer waat foofu tamit ba tey, ndax tudd nga ci wàllum contraception, planning. Léegi ñu bëgg a xam ndax yooyu tamit amul ay kii, ay inconvénients, mën a jural nit ki ay infection vaginale.
Waaw, planning yi non, du ma ne mën na jural nit ki ay infection, mais comme produit booy jël sa yaram rek, léegi mën na am ay kii, waaw, produit bu nekk sa yaram mën na am ay effet secondaire, waaw, mais munoo ne carrément ne planning bi moo tax infection.
Jërëjëf jëwriñ ci tontu yu am solo yooyu. Xam naa bu ko defee ñu tàbbal ñetteelu laaj bi. Kii day laajte ba xam ndax ndox ndax di tuur ndox muy metti, ndax loolu infection la wala?
Waaw, loolu ci infection urinaire yi lañ koy boole.
Infection
urinaire, infection urinaire yi bokk infection génitale yi moom tamit traitement. Waaw, bu ko yëg la traitement yoo xamante ne pour infection urinaire moom ak infection génitale tamit bokkul, ci trajet urinaire bi la.
Jërëjëf, tontu bi am na solo. Kon maanaam loolu daal symptôme la ci infection vaginale, képp koo xam ne yaa ngi tuur ndox.
Infection urinaire.
Infection urinaire. Ci infection urinaire yi la bokk.
Waaw, ci infection.
Symptôme la daal ci infection urinaire yi. Jërëjëf. Xam naa laaju ñeenteel bi nekk suñu mujjantalu laaj. Ci day laajte ba xam gis perte blanche yu bari, ndax loolu feebar la? Ay perte blanche yoo xam ne soxna si da koy gis lu bari, ndax loolu mën nañ ko tudde infection wala feebar la daal?
Waaw, moom laa doon expliquer, ma ne léegoo léeg perte blanche yi day doon loo xamante ne lu physiologique ci nit ki. Nit ki da koy faral boo seetloo avant règle wala léegoo am na ay perte yoo xamante ne ci période d'ovulation bi la bu bëree commencé mel ni soow wala changer couleur, am xet, yooyu signe infection la. Wala nga boole ci di xasan sa kanam, signe infection. Boo ko gisee, hôpital bu la gën a jege nga waxtaan ak de santé bu fa nekk orienté.
Jërëjëf, tontu bi leer na te am na solo lool sax. Ñu jàpp tamit ne dernier laaj bi lu mu ci tontu moom mooy ku ko gis rek xamal ne loolu infection la, maanaam feebar la. Perte blanche yu bari normalul ci jigéen. Jërëjëf soxna Fanta, xam naa dañuy delloo kàddu gi suñu jëwriñ soxna Xadi, mu tàbbal ay kàddu soññee ci bés bi ñuy waajal, muy suñu bésu 8 mars, bésu ziar bi ñuy ziar ci sunu wetu suñu sang bu tedd bi Cheikh Amadou Mbacké Maoul Hayaat. Nga soññ mbokk soxna yi, soññaal leen tamit ci bésu cant gi.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati, di wax ne 8 mars moom suñu bésu bopp la, ñun soxna waa kër Maoul Hayaat, boo xam ne sëñ bi moo ñu ko jox, moo ñu ko jagleel. Ñu tàmbali woon ko daaw, ren 2006 di deuxième édition bi. Ñu koy fas yéene nag di ko dudal si daara ji, du wuteeg ni ñu tàmmoon di ko gis di ko dudal nag, ndax ñun defuñu ko folklore, defuñu ko xumbaay, defuñu ko rubaay. Dañ ko def bésu sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole ak Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, mu def si ñun lu kenn deful si ñun. Waajur defu ko si ñun, école defu ko si ñun, société bi ñuy dund defu ko si ñun, moom moo ko def si ñun. Ku nekk yëgal ko sa bopp. Kon loolu bésu cant la, nañ ko xamee noonu ñu ñëpp te bokk ko waajal. Ren nag Yàlla def na si tawfeex bu rëy, mooy tombe na ak mu jege cant gi, ñu boole ko sa cant ga, waaye changé wu ca dara. Nañ ko doon waajale daaw, ñu ko raw lañ ko war a waajale ren. Li ci soppeeku mooy bésu le 8 mars bi si boppam moom du ñu ziar, dañuy bàyyi ba bésu cant ma ñu dem ziar. Waaye nag loolu moom dañ cee gis ne tawfeex bi daa war a yokku, waajtaay bi dafa war a gën a pasteefu, ndax bés boobu xam nañ ne bu ñu toogee fii wax nag, xam nañ ne nag bés boobu nag moo waral lépp nag.
Fii lu fi ay waab rek ci bés boobu la, lu waay yëg rek ci bés boobu la, lu ñu am ci Maoul Hayaat ci bés boobu la. Kon bés boobu bu ñëwee tombé ak suñu ziar, dañuy am dégg double ziar ci bés bi. Kon nañ ko bokk waajal bu baax. Ma ciy woo mbokk soxna yépp. Xam naa ne yéen a ngi ci sax, yéen a ngi ci doppi daaw, waaye nag labaliwaat rek di jiital sama bopp nag, na ko ñëpp waaj ci anam yépp, ci addiya bi, ci defal jikko yi, ci njàngum alxuraan bi, ci njàngum xasida yi, ci tudd Yàlla bi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy soññee bés bu nekk. Nee na weeru koor gi weeru promotion la. Kon nag ñun ñaari promotion lañu am. Promotion weeru koor gi ñun ak jullit ñëpp ko bokk, waaye promotion 8 mars ñun soxna yi ñoo ko moom. Promotion bésu cant ga nag ñun taalibe yëpp a ko moom. Kon xam ngeen ne kon kenn ëppalewuñu si. Kon nag nañu gën a farluwaat ci tudd Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, waajal suñu bésu ziar ci addiya. Di ñaan Yàlla suñu borom mu yombal ñu ko si barke Maoul Hayaat. Jërëjëf soxna Ndeye, may tuub bu baax si
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kàddu yi soññee am solo la. Am naa dañuy bàyyee kàddu gi soxna Fanta, moom it mu tàbbal ay kàddu soññee, jaare foofu tamit waxaale kàddoom gu mujj ngir ñu mën a yëkkati jotaay bi.
Soxna Ndeye Mati, xanaa di am mbégte rek di leen di remercier ci waxtaan bi. Waaw, di gën a soññoo xale yi rek ñu gën a farlu seen bopp. Waaw, di wax tamit ñu jàpp ci vaccination HVP bi, mooy bii di joxe feebar bi di joxe cancer du col de l'utérus. Comme que ñoom am nañ chance vacciné, ñun amuñ chance def vaccination boobu. Comme que ñoom am nañ chance boobu, ñu ci jëm cee farlu daal bu baax. Ñu wax parents yi ñu gën cee farlu bu baax, parce que nekk na maladie boo xamante dafa silencieux. Boo koy commencé yëg sa yaram rek, xamal ne sori na. Waaw, te lu muy rey ci jigéen ñi tamit bëri na. Donc moo tax ñu di leen di soññ daal ñu gën cee farlu daal, gën cee farlu bu baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp daal. Waaw, jërëjëf soxna Mati.
Jërëjëf soxna Fanta, kàddu yi am na solo lool. Am naa dañuy bàyyi jëwriñ tamit mu tàbbal kàddoom gu mujj balaa ñu yëkkati jotaay bi.
Ah, kàddu yu mujj yi moom kàddu ngërëm ak cant. Ñun moom suñu dund yëpp léegi sant Yàlla la, amatuñu beneen programme ci kaw suuf. Sant Yàlla, ñaanal Maoul Hayaat bu yàgg ci wër, Yàlla motal ay naanam yëpp te ñu ànd kaak boobu gën kaa rafetu ànd, may ñu gudd fan ak wër, koom gu bëri nag. Day lay ñaan koom gi ndax dañoo bëgg a liggéey, kon koom gi na bëri te Yàlla jox ñu xol bu ñu koy delloo suñu borom subhanahu wa taala, di ko jaaral ci Maoul Hayaat. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, allahuma min ci ñaan yi. Xam naa ñu wàccee foofu kàddu gi rek, di leen sant bu baax, di wax ne kàddu yi ngeen fi rotal lépp kàddu yu njëriñ la. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Di sant ak a tuubal ñëpp. Jërë ngeen jëf.